Fañ ca war a yem dalee fi Laxdari yu jàng fi mboolem fànn yi nga xam ne moom la ñuy jàng fii ci daara yi. Ñu jàngee ci ron Seydi Hassan Dramé bañ yeggal, ñoom la Yàlla dogal ñu yeggal ren, Seydi Aboubacar Sylla war leen a yeggalil insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وإمام المتقين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى واقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. بعد ذلك نحيي كل من حضر في هذه الحفلة المباركة تحية من أخيكم في الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa tabarakallahu, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ci jotaay bi. Di nuyu ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital ci jotaay bi, mi Serigne Babacar Dramé, ak mboolem mbokkam boo xam ne teew nga ak foo mën a jógee ko, ñu ngi leen di nuyu bu baax, da leen siyaar. Waaye di nuyu bu baax suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sylla, bàyyi ko fële Miftaahul Huda, yore fa daara. Fa tabarakallahu, ni ko Imaam Hasan waxee, di yor doomi jullit ñi, di leen jàngal te di leen teg ci siraatal mustaqim. Yàlla dogal Sëriñ Babacar Dramé doon wóllëreem lool, ñu yàgg lool, nga xam ne mën nañu wax ne ñun dañoo judd fekk leen ñu ànd, te ànd ga Yàlla rek moo ko dal. Ci loolu nag ñu ànd te sekkoon kóllëre gu Yàlla laal, moo waraloon ba Sëriñ Babacar Dramé jàngal Imam Hasan Alquran ba mu mokkal, mu yëgati woon ko, taxoon tegoon ko ci loxo Sëriñ Babacar Sylla mii pour mu jàngal ko xam-xam. Ci noonu mu jàngal ko xam-xam ba la ñuy def ci nit ku baax ci xam-xam, mu def ko ci moom ba jukkoom mat, léppam mat, mu andi laat ko Sëriñ Babacar Dramé, delloo ko ko. Ñoom itam nag ñu continuer di bàyyi wóllëre woowu nga xam ne moom lañ seqoon ak Sëriñ Babacar Sylla, moo waral jotaay bi Sëriñ Babacar ñëw di yeggali tafsir bi. Waaye dañuy wax ne ku commencé alif laam miim zaalika ba tabbat yadda, koo ko jox na ko yeggalil ma, cër nga ko sédde rek. Fa tabarakallahu, wóllëre woowu moo tax sëriñ bi ñëw ànd ak waa daara ji yépp pour que ñu itam ñu wax leen ne gor boo ko lebalee njekk na la fay njekk. Incha allahu rabbi, kàddu yi rek lañ doon ubbee, di ñaanal sëriñ bi jotaay bi Yàlla na ko door ci bismillah te yeggali ko ci alhamdulillah. Lépp loo xamante ni Alquran làmboo na ko ci yiw, bu ko waxee tamit yiw, Yàlla na ko Yàlla sol ci suñu biitu xol te ñu man ko jëfee. Lépp loo xamante ni Alquran wax na ko ci loo xam ne safaan bala, bu ko waxee Yàlla nañ ko mën dégg te bàyyi ko ba dootuñu ko jëfee wala dootuñu aw ci yoon boobu. Bu ko defee kàddu yooyu rek lañ doon jiital. Ñu wax mbokk yi nag ñu teew te teewlu, ndax nit mën na teew si jotaay te la nit ki di wax doo ko dégg, te Alquran moom li ci waaye wax rek njëriñ la, rawatina ci saar yi nga xam ne ci la toll, donte le waxtu wi xat na, waaye incha allahu rabbi bu ko defee rek ñun ñëpp ñu fas yéene teew déglu li nga xamante ni leen loolu la fas yéene yeggali ci tafsirul Quran bi, te mooy commencé suratul Lahabi ba tabarakallahu kaamil bi yegg. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa alihi wa ashabihi wa ummati ajmain. Alhamdulillah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam mi nga xamante ni moom mooy sangu-sang yi, di leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, di jiital si nuyu bi suñu xarit, suñu wëllëre, suñu sëriñ, suñu turandoo Abibakarin Dramé. Ñu ngi koy nuyu nuyu xaas la, di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal Yokkute zaahir wa baatinan. Di ko ñaanal bu baax ci daara ji, Yàlla may ko si ndam, wala Yàlla yokk ndam bi, ndax xam na si ndam ba pare. Di nuyu képp ku teew si jotaay bi, di la siyaar bu baax a baax. Kàddu yu gàtt rek yoo xam ne séq nañ ko suñu xarit Babacar Dramé, ndax Yàlla daf ñu boole depuis Diourbel, dellu boole waa ñu fii si Kaolack, ñuy demlante ba njaboot gi di demlante si anam bu rafet, ba loolu jur na tey yokkute gu bare bare suñu diggante man ak moom ba si suñu mbokk. Comme ni ko Alaaji Seen waxee, mu yëkkati tafsir bi teg ko si suñu loxo, ñu fas yéene wuutu ko si moom ci boppam, mu wuutu si Imam Assane. Ndax li Alaaji Seen wax sànq mooy li wér, da ko commencé suratu Fatiha, jaar si Baqara, Ali Imran, Nisa, wàcc ba si Iza jaa nasrullah. Tafsir 100 saar ak 10, kaamil bi des ñeenti saar. Kooku wax dëgg Yàlla day joxe cër rek, waaye mën na mottali bu baax a baax. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, sëñ Dramé, di la ñaanal yokkute. Moom suñu sëriñ la, parce que ñun ku ñu mujj jàngal xam-xam, Babacar la tudd, sant Dramé. Kon Yàlla daf ñu boole ci côté yu bari bari, ñu bokk dëkkaat si Ñombaato. Kon diggante bi yaatu na lool bu baax a baax. Imam Assane, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal bu baax ci daara ji, di nuyu magi daara ji ñëpp, di nuyu seen waajur yi teew si jotaay bi, nuyu mbooleem gan ñi, waa koñ bi. Xam naa xaw na guddi, waaye ji ñëw tuuti rek si xitam bi. Defe naa ñeenti saar moo si des, moom la war a bëgg a yeggali. Ñeenti saar yi des nag muy Tabat ak Lixlaas ak Falaq ak Naas. Tey bu ñu jël benn tënk bu ndaw rek, xam naa saar la yoo xam ne ñu ko mën a firi bari nañ, waaye ku ci nekk ci ñun danga ci wuutu sa morom. Balaa may xóotu, maa ngi nuyu suñu mbokk seen daara yëpp, di si jiital suñu sëriñ, suñu wëllëre Saxir Dramé. Xëy na ngant moo tax mënul teewee jotaay bi ren. Di nuyu suñu xarit bale Mouhamed Dramé, ñu ngi koy seen, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko nuyu bu baax a baax. Sëñ Mot Si, suñu sëriñ Modou Dramé sa Keere, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di nuyu mbooleem ñu fi teew. Sëñ Ablaye Touré Kër Babou, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ko tënk daal. Bu ko defee ñeenti saar yi, comme li Imam Assane wax sànq, Alxuraan bari na li muy dox si ay lim. Yàlla dafay doxal jamonoom si ay conditions, si ay suróot, si ay doxalin bu yéeme boo xamante boo bàyyiwoon xel sax doo si, da nga koo tiim te doo ko gis. Kon danañ def benn bayaan bu gàtt rek, doog a dugg si tafsir bi. Ni nga ko gën a mën a tënkee, ndax waxtu bi dem na ba pare, waaye lépp na dem na si yiw. Addina bi ñeenti xibla moo fi nekk. Xibla bi nga xamante ni bu ñuy julli foofu la ñuy yenu, ak xibla bi nga xam ne moom la ñuy jox ginnaaw, ak xibla bi nga xam ne moom la ñuy jox ndeyjoor, ak bi ñuy jox càmmooñ. Ñeenti xibla yooyu moo dëppook ñeenti saar yi nga xam ne moom la ñuy yeggali bés ni ki tey. Nga jël Tabat bi nga xamante ni moom la ñuy ubbee, mu nekk saar woo xam ne mu ngi wàcc Makkatal Mukarrama, aayam toll si juróomi aaya. Boo jëlee baat yi, mu ngi toll si 19 baat. 19 baat mu ngi lay jox si weeru xamariya, lu ñuy tuddee mooy sawaal, mooy korite, mu ngi toll si 19 fan. Xëy na Babacar Dramé bi muy jàpp bis bi bàyyi woon na xel si loola, wala sëñ Assane bàyyi si xel. Mais saar wi, xoolal kéemtaan bu nga xam ne Alxuraan dafa yéeme, noo koy gën a bàyyi xel rek mu gën lay jox li nga xam ne mooy xam-xam. Dafay mel ni loolu nattaloon sa bopp, fekk na Yàlla moo ko doxalee noonu. Saar wi 19 baat la, waaye weer wi, weeru olof ñu ko tuddee ñun, mu ngi toll ci 19 fan. Boo jëlee aaya yi toll ni si juróomi aaya, nga jël aaya Lixlaas mu toll si juróom-ñeent, mu nekk, mu toll si ñeenti aaya, mu nekk juróom-ñeenti aaya.
Falaq Naas yi nekk 11 aaya. Soo boolente lépp 11 aaya ak li nga xam ne mooy juróomi aaya Lixlaas, muy 15 aaya ak aaya Tabat, mu nekk juróomi aaya, mooy itam mu war la jox 20 aaya, 20 aaya ak 20 aaya ak benn di dox ci bismillahi rahmaani rahim. Nga jël sababu nuzuulu Tabat, li ko taxoon a wàcc mooy suñu borom bu mu yónnee Mustafa alayhi salaatu wasalaam, daf ko noonu wooteel, nga woote commencé ci sa famille ñi gën a jege. Mu woo yéeg ci kaw doj ñu te Safa, woote woo ñi gën a jege, ñu ne ku mën a dem da nga dem, ku mënta dem da nga yónnee. Abu Lahab ne moom day demal boppam, du yónnee. Bi mu ñëwee, sang bi daal di woote, mu ne ko looy woote? Mu ne ko Yàlla mooy yónni si yéen. Laata boo wax ne ko ndax su ma leen waxoon ne am na benn armée bi ni ci ginnaaw dëkk bi di ñëw pour xeex ak yéen, danañ ko gëm? Mu ne ko ah waaw waaw, ndax yow am nga fi 40 at ba dugg ci 41 ren, mosoo wax lu amut. Kon soo waxee dara dañ ko mën a gëm. Mu ne ko Yàlla moo ma yónni si yéen. Mu ne ko Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko loolu nga ñu wooyee si suba teel gi? Mu ne ko waaw de, loolu lay woote de. Abu Lahab daal di ko tontu naka tabat, tos ko ne ñeex na la. Yàlla wax sax ndax bul tontu, bàyyi ma tontul la. Wàcce saar wi ba saar bi jeex takk, ne tabbat, yàqu na. Kon dañ ci dégg ne kilifa soo waxee yenn kàddu yi mën na la yàq, rawat na ko mel ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne lu yàqu? Mu ne yaddaa Abi Lahab, ñaari loxoy Abi Lahab yi. Xam nga du ne loxo yi moom moo wax wala moo jëf. Abu Lahab bi muy ñëw, tànk yi la ñëwee, nopp yi di dégg, bët yi di gis. Bi ñëwee làmmiñ bi moo wax. Mais bi Yàlla di wax di ko tontu, daf ne yadda Abi Lahab, ñaari loxo yi ñoo yàqu. Kon it dana jëf lenn ci ay cëram, jëf ci ñi moomali ko mboolem cër yëpp. Ndax bi mu ne yadda Abi Lahab, namut ñaari loxo yi dong, waaye mu ngi ci lam namu jëmmi Abu Lahab moo yàqu. Ndax biñ ko waxee loolu mu ne ah man de am naa alal ba pare, am naa njaboot, am naa soxna, am naa tur wu siiw, kon man samay loxo bu yàqoo tim mel na ni pertewuma. Yàlla tawkiit ko ne wa tabba, toskare na, maa axnaa, du jëriñ xam nu ci Abu Lahab, maa lahu, lépp lu mu doon woon ci baayam ak ay mbokkam. Maa lahu, lépp loo xam ne da ko doon woon, nekkul loo xam ne moom moo ko liggéey, mais da koy donn ci famille. Wa maa kasaba, ak lépp loo xam ne moom moo ko liggéeyoon, Yàlla ne alal ji yàqu na, du ko jëriñ, du barke. Abu Lahab toog di ñuy jàng saar muy déglu, mu ne sa yaslaa, des na ko jaarale naaran sawara, moom Abu Lahab.